Mbooloo mu Cheikh Barhama jiite moom amul mbooloo, parce que léppam Baay la, lépp lu mu am jox na ko Baay, muy mbooloo, muy xam-xam, muy daraja ak lépp, xoolut lenn, Baay la xool. Daan na wax ne xaalaa xiile yi ñoo taxoon ma weddi Baay. Kon moom xoolut xaalaa xiile yi, waaye Baay la xool ak martabaam, fi ko Baay jëlee ak fi ko Baay yóbbu. Moo tax boo teewee ci mbooloo mi, teew ci sa mbooloo, teew ci say taalibe, ndax lépp jëbal na ko Baay. Wax na ne tur yi ko pay bi tuddee, bu ko ci gën a neex mooy Abdou Barham, jaamu Baay bi. Te loolu la doxee, loolu la waxee ba xëy Yàlla def li lim def ci moom. Mbooloo mi gën a taxaw, gën a takkaayu ci njiital Cheikh Abdoulaye Sow fii ci Gàmbi, ne dañoo war a dajal sëriñ bi, da oo taalibe yi defal ko ziyaara fii. Def nañ ko ay yoon ci kanamam ba léegi mos a dagg benn yoon. Waxtu wu jot bu ñëwee gën a rafet, gën a baax, mbooloo mi gën a takku, nit ñi gën a dëggu. Loolu nag bu amee lenn lu muy tegtale mooy dafa jël lépp jox ko Yàlla, jox ko Baay radiyallahu anhu, ànd ak ñoom ci dëgg ba tey lii feeñ ci gannaawam. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Wax dëgg Yàlla, bi nga teewee xol yi sedd nañ, am nañ mbégte, am nañ kontaante bu baax, te amuñ sikk ne jëme Mawlana Cheikh Ibrahim moo teew ak ñun. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la dalal bu baax, di la wax ne mbooloo maa ngi sa mbooloo la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñas, Ñas, waaw, Ñas.
Baax na, kon dañoo jox sëriñ bi rek mu joxe ay kàddum, bu pare mu ñaanal ñu Yàlla, ñu eewi ko, ndax xam naa ne yeneen programme a ngi ci kanam. Tey guddi gi lu bari programme la. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Danaa firi li ma tax a sant Yàlla nag, maa ko firi ndax lu ma fekkee la.
Déglu.
Maa ngi xool mbooloo mii. Maa ngi xool mbooloo mi, te asi mbooloo la su bàyyeekoo ci mbooloo mu mag mi, bàyyeekoo ca mbooloo mu tuuti ma ca kër Baye Diané Cissé. Maa ngi koy fàtt, maa ngi xool loolu ba nga xamee ne Kaffrine, Cheikh Abdou Barham, Sëriñ Dame Ka Dame ak ñi mel ni moom ñëpp, fuñ feeñ ci Kaffrine ngi mel ni fu jaan feeñ ci biir mbooloo na dee rek. Ma ànd ak Sëriñ Hadi radiyallahu anhu, ñu wasifa wasifa wu tuuti ci kër Baye Diané Cissé. Sëriñ Hadi oo ko mu ñëw, mu teg ko loxo na ko utal place, sa wasifa wi dana àgg foo xam ne kenn dootu ko def ci kër, kenn dootu ko def ci mbedd, kenn dootu ko def ci ëtt. Utal place. Mu ne ko du jox nga ma ci ndigal? Mu ne ko jox naa la ci ndigal, demal nga ut place. Mi dina bàyyi gële ngay gis, man fanaan naa fa ak Sëriñ Hadi ak Cheikh Abdou. Boobu néeg yi matut 10. Néegi ñax bi mu njëkk a tabaxal boppam ci la Sëriñ Hadi dal. Maa ngi moom a ca bokk reer keroog. Sëriñ Hadi tàggu na ñu ci këram bis, oo ma ma ñëw, man nijaay Baram Awa Keeba Cubb, maa ngi leen di tàggu Kaffrine, bu ma kenn topp. Ma leen koy ñaan nag, damaa ñàkk a mënta yóbbu kaatim sama chauffeur, waaye su ma mënoon dawal maay dem man kenn, bu ma kenn topp nag. Tey Abdou Wilane dañ koo tëkku ne tey bu defee mbooloo ci Kaffrine danañ ko rey, duñ ko rey mukk, bàyyi ma fi. Maa ngi leen di bu ma kenn topp nag, ku bañ sa bakkan ci yéen rek topp leen ma. Ñu ne ko sëriñ bi déet. Ah, mu ne lii ñu wax ko bàyyi te dund na li Yàlla bëgg yépp mu dund. Ku mos a dëgg wax nañ la lii, ñu wax ko ko, ma seetaan ko, loolu du am ba àddina tukki.
Moo tax keroog ba ñuy samp Cheikh Ibrahim Top, kii ka koo fekkee keroog ba Cheikh Ibrahim ba koo fekkee ba bàyyam génn àddina, keroog ba ñuy jaayanteeg moom, ma ànd ak Cheikh Tidiane Niass, kii sous-préfet toog, préfet toog, gendarmerie toog, police toog, gouverneur ebal ndaw, maire toog, ñépp toog. Ku nekk naan sëriñ bi ñu ngi gërëm Cheikh Abdou Wilane mii, bu taxutoo nag moom, bu taxutu ku ne jël parole wax. Sëriñ bi jox ma parole, ma ne alhamdulilahi rabbil alamina, taalibe Baay mooy dëgg. Kii mos na mbooloo mii toog tey di ko tarxiib, ku ne di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, yàggal ko fi, bëril ay kemam. Mos na ñoo gëm ne fu mu dafa war bu deewut Kaffrine du baax. Ngi sant, man sant naa Yàlla bu baax jotaay bi sëriñ bi. Musu koo faale nag moom. Yoonam mos ta nekk ci loolu. Daf daan wax ne man fi ma bàyyee ko xam naa ko, fi ma egg si nii xam naa ko. Ñaari pays la yoo xam ne ràññi naa leen, maa leen dund ban. Bii ak bii du ma leen jaxase ba àddina tukki. Dendatuñ bale bokkatut. Bii rek la. Bii rek la. Wallahi. Musuma gis mu nuyu ku sant Ñas taxaw. Musuma koo gis. Du góor du jigéen. Surga bu dëkk Medina sax su ko sa baay masaan a gis rek mu ngi ci suuf. Dama ko daan wax, damaa wax sëñ Hadi ne ko Cheikh Abdou mi doo ko bàyyi li muy def nii. Wallahi lii dafay indi kerso. Mu ne ma munuma ci dara. Mu ne moom sukkalut kenn, bàyyi lay sukkal. Bokk waaye te xam ngeen Cheikh Hadi bokk, ñoom ñaar ñoo bokk masharab. Moom mook Cheikh Hadi ñoo bokk masharab. Nit ñëpp dañoo gëmoon ne ay complice lañ. Déedéet, dañoo bokk masharab. Sëñ Hadi taalibe Baay dëgg la woon. Taalibe Baay la woon. La Baay doon wax ne man xadaanaa fillaahi xadaanaa lahu. Ku ñu nax ci Yàlla ñu nangu. Ñun ku ñu nax ci Yàlla ñu nangu. Yaay naxe waaye man naxoo ma. Ñu mel ne yow mi jënd piis bi mu jaral la di naan la gis naa ko place sangam mètre $5, sa yoon nekkut ci. Yow li nga bëgg am nga njëgam, jënd nga ko. Moom lañ nax waaye yow kenn naxut la. Bàyyi na man xadaanaa fillaahi xadaanaa lahu. Yàlla dimbale ko nag mu am ci njaboot. Njaboot gu zahir ak gu baatin. Cheikh Ibrahim Awal mii musuma dem Kaffrine lu dul néeg waajuram wu jigéen lay dal, fa la ma sëriñ bi dalal. Xam nga bu may génn lu may wax, sëriñ bi ñaanal ma Yàlla ma doo taalibe, ñaanal ma Yàlla, Yàlla may ma doom joo xam ne taalibe lay doo. Yaayam loolu rek ma daan wax. Mustuma ñaanloo dara lu dul loolu. Daaw jéeg, daaw la mooy bi atam bi kii garde imam bi di gaañoo. Daaw la wala daaw jéeg, daaw jéeg la. Ca néeg ba laa dal, maa ngi la romb ca mbaar ma nga toog fa sa baay daan toog. Bu bi si ziyaara bi jotaan du dugg ci néeg. Mbaar moomu ci lay toog, di dugg ci waañ yi, di génn, di xool néeg yi fi nit ñi fi ñu dal. Nga ne ma foo jëm, ma ne la dañ maa oo Caamen Tataguine. Nga ne ma añ pare na, ma ne la ah dañ maa oo, maa ngi dem tàggu ji imaam. Nga ne ma ah, maa la incha Allah du do suñ mu jëg gisee, Yàlla dinañu wane laat bu soobee Yàlla ak Yonent ba. Maa ngi sant Yàlla bu baax ci Cheikh Ibrahim Awal mii. Xam nga doom, Baye Niass dafa firi jenn laaya ci Alquran, mu ne lu jafe la, mu ne doom Yàlla diine bàyyi Yàlla nay jàmm, waaye néew na bu ca doom muccee. Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asarihim. Ngoog kii koo gis rek gis nga bàyyam, amul benn werante ci jëf, ci jikko, ci xol ak ci adab. Li ma ci gën a yéem nag te jafee topp, jafee roy, boobu la, mooy adab, teggiin. Yàlla defal na ko ko, mënut a ñàkk nag, wax dëgg Yàlla. Arab yi dañuy lee bu ñu ne kullu inaa in bi ma fihi yandax, ndab lu ne lu ca fees moom lay seb. Waaw, ndab lu ne lu ca fees Moom lay seb. Kon kii, yal na ko Yàlla may fan wu gudd, yal na ko Yàlla may fan wu gudd, yal na ko Yàlla may fan wu gudd ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Yal na ko fi Yàlla desal. Yal na toog ba taalibe yi wala sët yi naan ko doo toog ñu uutu la, te bu boobaa duñ ko mën a uutu sax, waaye yal na Yàlla def loolu. Dama dégg ne mi ngi fii, ma ne kii dafa am lu ma takkeeg baay, dama fekkee bidaaya baayam, bidaaya bu baax. Gis nga tey joomu démb baaxut, buñ kenn kenn nax sa morom, tey joomu démb baaxut. Kii li dal baayam yépp dal na sëriñam Cheikh Ibrahim Niass. Baay wax na ne ramaw nii bil fisqi, mi ngi nii Jawaahir Rasaayil la ngi nii, mu koy rek ubbil, mi ngi nii, téere baa ngi nii, ramaw nii bil fisqi wal kadibi wa jiiñ nañ ma lu ne ci àddina ci Sénégal lu sukk jur doom. Mu ne bàyyi, mu ne wax nañ ma ko, waaye mu ne jëf ji ñaaw koy toppante sa kiiraay dafa tal. Mi ngi mel ni garde pénitentiaire kay garde kaso bi, moo ñi sàcc yépp benn caabe leen tëj, duñ dem fenn, waaye moom it du dem fenn. Danga fiy nekk di saagaante rek, jaru ko. Mu ne jaru ko, demal xottil sa kiiraay nga dem. Yow fi nga jëm Yàlla la, kii fi mu jëm soriwul, seytaan rek la jëm, jaru topp. Moo tax maa ngi sant Yàlla bu baax. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziara. Taalibe bu dëggoo war nañ koo ziara ci buntu sëriñam. Sa baay ziara nañ ko ci buntu Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Bu ko liggéeyutoon, gëmu ko, du ci dëgg ci moom, kenn du ko ziara ci bàyyi. Waaye ñu bëri daan nañ am Kaffrine ñibbi, duñ àgg Medina te am nañ seen ziara. Maa ngi lay ziara ci sa buntu baay, sa buntu sëriñ. Sa baay la, sa sëriñ la. Mos naa ko wax Cheikh Mamoun, ma ne ko taalibe doomi bàyyi nga, waaye taalibe bàyyi nga, bu ci bañ benn nag. Nit ñi naan jaay na doom jëndee taalibe, bu ci jaay benn, ñaar yëpp ngay boole, ñaari ngëneel yëpp ngay boole. Doomam ngay doo taalibeem, doo waarisam. Insha Allahu taala, Yàlla la Yàlla defal loolu, Yàlla nañ ko fekkee. Say madat, Yàlla na ko Yàlla yokk, yaa rabbi ya Allah. Mbooloo mi ma fekk fii, mbooloo mu yiw rek la, mbooloo mu baax rek la. Ku digle sa jikko ñu topp la. Bi nga diglee sànq, yaa njëkk a wax ne maay njëkk a def. Wallaay boo ko diglee woon te defoo ko, kenn du ko def. Waaye olof yi ñu ne ku digle sa jikko ñu topp la. Yàlla la Yàlla fay, Yàlla na Yàlla barkeel say yëngatoog say dal, yaa rabbi Yàlla. Jigéen ñi ak góor ñi fi dajee te Yàlla rek a leen fi dajale, ak jëmm ju tedd jooju nga xam ne moo doon sa waajur, li ko Yàlla may yépp mayee ko ci buntu Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Ñii Yàlla buñ ñee kenn, lépp lu ci nit bëgg ci ñoom ci loxo Yàlla rek la nekk, Yàlla na ko Yàlla jox te Yàlla na ànd ak mu liggéeyal ci bàyyi. Yaa rabbi Yàlla, sa mbooloo mi yëpp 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 luñ bëri bëri, Yàlla mbooloo moo xam ne boo ne naam ñu ne naam, boo ne laa ñu toog. Yàlla la Yàlla may loolu ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmad Tidiane, ci barke sa baay Cheikh Abdou Wilane, te mu gënal tànn xtaara li nafsi isman axar gayra isma alladi sammahu bihi waliduhu, mooy Abdou Barham. Moo tànn loolu moom. Nit ku ne ak li nga tànn, tànn na ko te xam na nu ñuy tànnee, def na xusnul ixtiyaar. Nga juddu mun laa tuddee lu ko neex, mu tuddee la lan? Bàyyi awwal. Kenn xamul noo sant, bàyyi rek nga tudd, bàyyi saanee nga ne kenn tënkut la ci sant ak tur, daf laa tinki ne la bàyyi rek nga. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
May leen ko yoon, may leen sëriñ bi yoon, may leen sëriñ bi yoon.
Dafa sori.